Dikkati naa ci wàññi njëgi li Tribune yéen kaay xëyee ni ki tey. Moom Ousmane Sonko, yéen kaay bi naan man dàq na ba jëmmi jamono wàññi njëg yi nga xam ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye annoncé woon na ko. Moom Ousmane Sonko naan laataa ñuy wàññi njëg yi, am na lu ko jiitu. Gouvernement gi nag dina wax ak Sénégalais yi. Yéen kaayub dee média bi naan bees ba ñu waxoon ne tey ña nga jang-jangeeg moom yóbbu boo moytuwul fii ak 2 at. Vox Populi naan ko déet. Moom Ousmane Sonko nga naan assurance laa def wàññi dund gi, te fii ki fan mani la du yàgg dees na ko waxtaane. Sonko nga naan leen su doon dund gi Sénégal la amee, ñu bàyyee fi yépp, lépp di fi bàyyee ko, wàññi gi moom day doon daar daar. Waaye comme mbiri bitim réew lay jógee, faaw mu mitti daal. Terewul ma nga naan leen wàññi gi mënta ñàkk, faaw ñu jëfee ko ci réew mi. Waaye autosuffisance gi moom dees na ko jéem a matale ci réew mi ba fii ak 2 at Sénégal gis dëgg-dëgg ne ak coppite am na ci seen réew. Vox Populi naan maan lii la Ousmane Sonko xamle. L'Observateur naan kon en tout cas vérité des prix mooy dëgg-dëgg njëkk yi na muy bàyyeekoo bitim réew ñëw ci réew mi, moo tax wàññi gi moom mënta ñàkk. Moom premier ministre Ousmane Sonko naan leen bu dee blé bi, ceeb bi ak dëwlin bi, waaye tam suukar si dañ koy jëlee bitim réew, lan ca mën ngir wàññi ko du diis du miti. Faaw nag ñu amal sunu bopp sunu yëfi bopp, te loolee ci la ñu nekk. Moom Aziz Ndiaye importateur na njëg yi nga xam ne moom la Sénégalais yi bëgg jëndee moo gën a tuuti sax njëg yi nga xam ne moom la ñu jëndee ñun ca bitim réew. Bés bi le jour naan man en tout cas la nga xam ne moom la ñu tàmbali woon tabax ci tefes gi, Ousmane Sonko bari na ci yoo xam ne dakkal na ko, nee na stop, taxawal ab commission ad hoc boo xam ne ci diirum 2 weer lañ koy taxawal. Cheikh Omar Sy ne mënuñoo jël ab commission jébbal ko ña nga xam ne dañoo am ci suuf si. Walf Quotidien naan kon déet, wax waxeet la wala it réel politique. En tout cas waa Conseil économique, social ak environnemental ak itam waa Haut Conseil collectivité territoriale ña nga ca commission ad hoc ba. L'Enquête naan kon état bi ci boppam moo fas yéene joyante la mu defoon. Terewul ña nga xam ne moomuñu di tabax ci tefes gi, su leen yeboo nag tàbbal ko géej, ndax Ousmane Sonko nee na dakkal, ma ne la dakkal ba ñu xool yër dëgg-dëgg fan la coow li bàyyee koo tabax gi door a wéy. Réew mi ko di jee naan kon loxo lu diis la ca teg moom Sonko. 2 minutes pour lire l'essentiel naan kon waye waye ak baa doola amul kër ci tefes gi. Coow li moom moo di ña fa am kër di ay kilifa, ndax mënees na koo foqartee ci ñoom, ku ci mel ni Mohamed Sis, maître Abdoulaye Wade, Yacine Fall bu Abdou Diouf, Papa Diop, ñii ñooy occupant VIP yi. Yéene kaay bi naan man ca pegg ga am nay Libanais yoo xam ne ñoo yor Magic Land, waaye tam casino yu Cap Vert. Ñoo ñee kenn du leen laal, kenn du leen jege. Lu toll ci 10 000 mètre carré yi ca fenêtre Mermoz am ñu ko fuqar ci di ay boroomi teraanga, waaye tam ay politiciens. Ñoo ñeet furaas daal xiddeem, kenn mënalu leen dara. Vox Populi jox kàddu Waly Diouf Bodian, mu naan lii mooy erreur bi nag, ndax fi mu ne danoo janoog opposant yoo xam ne ay milliardaires lañu, te jéem a gérer réew mi, am sa kanam ay milliardaires yu lay yàqal dina mitti. Wala Waly Diouf naan ñi ngi sàcc suñuy milliards, ñu bàyyi leen ak seeni liberté. Ñoo ngi ñaan Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñu wax ci lii, ndax nag mënuñoo jël alalu askan wi ba nuppi, askan wi xam ni seen alal roppat nañ ci lii, ñu leen di bàyyi ñu toog ak biir askan woowee di welaxle. Du lii la ñu digoon Sénégalais yi. Demuñu woon kaso yi ngir gérer réew mi, dañoo demoon kaso ngir mbir yi soppeeku. Soppeeku gi nag day jaaree ci ñu goxi liñ ñu jëlal, waaye tam jaaree ci Assemblée nationale 25 député yan ca am ñu yokk ko, seeyal kay fa yàllaaxu, tëggaat ay élection, am majorité, mën a yor réew mi nañu ko bëggee. Le Quotidien, Le Quotidien naan kon enquête bi tàmbali na ci roplaan transfert bi nërmeelu woon fii ci Ndakaaru. Équipe bu Boeing war a ñëw ci réew mi ngir andi ay gindi ci mbir mi. Tribune yéene kaay naan kon gindi kay jaru ca. Sénégal ci boppam moo wuti roplaan boo xam ne baaxul, wóorul. 30 at roplaan gi am na ko. Ca Roumanie la roplaan gi jógee ñëw Ndakaaru. Moom compagnie roumaine googee moo ko dalloo. Roplaan gi daw ba août 2022 la ñu ne googule roplaan ma ne la mënee su koo jëfandikoo ci baaxatul. Sénégal nag rucci ku ndànk jël roplaan gi andil nu. Coow li, coow li, yéene kaay bi naan maan li de. L'Observateur naan kon coow li, coow li kay mooy coowal 94 milliards yi. Yéene kaay bi naan maan jeexagul, am na décision de justice bu ca génn 6 fan ci weeru mai bi. Moom tribunal bu Ndakaar dafa ni SNHLM ay ca laggal fawil jël Fami Diagne bi nga xam ne moom titre foncier 1451 R ci coowal 94 milliards bi, ne ko yaa am dëgg, doxalal. Ñoom ña nga xam ne nag ñooy njabootu ndem si Yàlla Ousmane Mbeng, ne leen ñoom ñoo moom TF 1451. Njaboot googee nga xam ne boobaak léegi ñoom la Ousmane Sonko di défendre, rawatina nag ba mu nekkee ab opposant. Demba Anta Dia, L'Observateur naan man mi mandataire bi ma nga naan président Diomaye ak Ousmane Sonko wax leen ci coowal 94 milliards bi, boroom suuf yi nañ leen delloo seeni suuf, ndax ci yoon la tage woon te yoon jox na leen dëgg. La ca des kay mooy jébbal leen la nga xam ne seen ndonos maama, ñu jëfandikoo ko nañ ko bëggee.
Turbine yéene kaay naan kon nan la Amadou Ba nar a jëfandikoo réew mi? En tout cas bu fas yéene opposé ak président Macky Sall, nar na métti ci moom wala te moom am mii bu desee ci président Macky Sall nar na métti ci moom wala loolooy dem fañ la bëggulee di la buux. Waaye ak lu mën a amit am di diirante mbag ak président Macky Sall nar naa métti ci moom. Turbine yéene kaay naan maan waxtu woowu ci wàllu courant gi ñuy laam-laamee yokkuteem ak amam ci réew mi. Yéene kaay bi naan maan Cheikh Touré te xam-xamam màcc ci day ma nga naan Sénégal manees naa ànd ci saafara ci lii te coono du ci am. Sénégal doyal courant ci li ñu duppee ab mix énergétique diggante 45 jàpp 50%, jaare ca xeex réchauffement climatique, waaye itam ñàkkub xëyub ndaw yi. Mënees na ca jaare it ak xam-xam gu yees gi wàññi facture yi ci 100 boo jël xaaj ba, fexe ba Sénégal moom ca gël gu yem ci wàllu courant, du ko jéggaani, du ko làmbaani, am ko ba mu doy bay maye. Jël subvention yi nga xam ne état bi daan na ko ci def addu yàlla sàkk, def ko ci ay financement central PV wala it éolienne, nguur gi mën a sakkanal ak gafaam, Senelec it mën a sakkanal gafaam, askan wi it mën a sakkanal seenu gafa. Moom Cheikh naan mënees naa gunge it grand consommateur yi, waaye tam privé yi ci seenu consommation, tax ba ñu moom seen cëggal guy ci consommation ga, facture yi wàññeeku, lépp loo xam ne dese nañ ko it ñu daal di koy mën a jaayaat Senelec. Cheikh naan ay feema ngi de bu ñu ko jëfee, Sénégal mën na moom boppam ci wàllu courant, facture yi wàññeeku, poche yi sakkan. 2 minutes pour lire l'essentiel naan ak lu mën a wax ci Sénégal, bari na ci bakkan yoo xam ni rot nañ fi yàgg lool, boobaak léegi amul saafara. Yéene kaay bi naan man maître Sëy, 31 at ci ren ba tey kenn mënta xam kan moo ko faat, jot nañu leeral ko. Yéene kaay bi naan maan leeral Blondin Diop ku ko faat. Yéene kaay bi naan maan leeral Ismaïla Mbaye Buro ku ko faat. Yéene kaay bi naan maan leeral Sadibou Ndiaye ku ko faat, leeral François Mancabou ku ko faat, leeral Didier Badji ku ko faat, Fulbert Samb fu mu ne, Mamadou Diop ku ko faat, Fallou Sène ku ko faat, Alpha Tounkara ku ko faat, Landing Camara ku ko faat. Juróomi marin yi seen faat fu mu bàyyeekoo, 86 faatu yi nga xam ne am na diggante 2021 ba 2023, ñan ñoo leen faat ak loxol ñan ak ñan ñoo ci nekk ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.